Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuliya lil jami, liggéeyal diina farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi boroom xam-xam yi titre ne: iza lam tastati nafa ixwanika fala tadurruhum. Waay waay, yow mbokk julit bi, boo mënatul jëriñ say mbokk, bu leen lor. Say mbokk jullit mënatoo leen dimbali, mënatoo leen jëriñ, waay waay bu leen lor. Lool nag ñoom boroom xam-xam yooyu ñu ngi koy jëlee ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gim naan: kuffa sharraka aninnaas fa innaha sadaqa. Fekk gi ngay fegal nit ñi ñàkkalee na lor, yonent bi nee na loolu yaa ngi ciy saraxe. Bañ a lor kenn ci say cër, ci sa làmmiñ, ci say lépp, bañ a lor nit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu sarax la. Gis nga xeetu sarax yi ndeke ñu bari ci ñun jàppoon nañ ne joxe alal sarax la, dëgg la. Joxe lekk sarax la, joxe naan sarax la, dimbali nit sarax na, fekk luy lore ci yoon nga dindi ko sarax la. Waaye ndeke yow ci sa bopp boo téyee lor yi nga xam ne mu ngi nekk ci yow, loroo kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na soo lorul kenn rek yaa ngi saraxe. Sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Loolu yonent baa ngi ko def, mu ngi ko wax ndax jullit bi xam ne alhamdulillah xeetu sarax yi dafa bëri, mu bañ a jàpp rek ne génne alal loolu dong moom mooy sarax. Déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kuffa sharraka anin naas fa innaha sadaqa minka ala nafsika. Lor yi nga téye ci sa bopp, loroo kenn. Alhamdulillah. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu sarax la goo xam ne yaa ngi koy saraxeel sa bopp, ñàkk lor nit ñi. Ndeke ki nga xam ne mi ngi garder tranquillité am, téye boppam, lorul kenn, lorul góor, lorul jigéen, lorul kenn ci li ko wër, ci ñi ko wër, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku sax mi ngi saraxe. Gis ngeen xeetu sarax yi, mbokk jullit yi, lislaam ni mu amee importance. Mbokk yi, Yahya Ibnu Muaz rahimahullah nee na la yakun xazzul mu'min minka salaasan. Yow jullit, fexeel sa cër nekk ñetti mbir. Sa cër cib jullit na nekk ñett. Fa in lam tanfaahu fala taduru. Soo mënul dimbali jullit, bul ko lor. Soo ko mënul kontaan loo, bul ko merloo. Boo ko mënul tagg, bul ko ŋàññ. Allahu akbar. Ndeke jullit bi ñett yi rek nga ko yoreel. Soo ko mënul jëriñ, bul ko lor. Soo ko mënul tagg, bul ko xas. Soo ko mënul kontaan loo, bul ko merloo. Yépp ci xeeti jaamu Yàlla yi la bokk.
Ñàkk lor jullit sarax la goo xam ne ki nga xam ne moom lorul kenn ci ay loxoom, ci tànkam, ci làmmiñam, lorul kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa jooju moo ngi saraxe. Kon diine lislaam mooy diine ji nga xam ne doomu aadama bi ne patt sax téye boppam rek day am tiyaaba, ndax lorul kenn. Ñàkk lor nit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yaa ngi ciy saraxe. Su ko defee incha allah mbokk yi, yal na Yàlla fay leen ci liggéey bi nga xam ne yeneen ci jàpp guddeeg bëccëg, yeneen ciy dugal seen alal ak seen mën-mën ak seen lépp. Yal na Yàlla taxawu leen, sàmm leen, fay leen. Ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran.